Xibaaru tàggat yaram, Mouhamadou Papis Diaw, asalaamaaleykum.
Jërëjëf Ibrahima, ñu lay nuyu di nag nuyu itam yi ñuy seetaan, di ko tàmbaleek li jëm ci wàllu remaniement bi, yeesal bi am it ci département sport. Ñu ko xamee, Malick Gakou dem, Mbagnick Ndiaye wutu ko. Mbagnick Ndiaye nag nekk ku yàgg ci wàllu tàggat yaram, moom it amoon ay poste responsabilité, fàttali nañ ko. Ñu nag samp ab laaj ak gëstu football bi fan lay yóbbu li nga xamante ni mooy jëwriñ yi ñu leen di dénk ak doole bi ñu am ci seen doxalinu département. Reportage bi ñu si àndal ak Abdoul Aziz Ndiaye, ànd si ak Youssou Baro.
Kilifa bu bees bi ñu dénk ministère bi yor wàllu sport, Mbagnick Ndiaye mi doon ku ñu ràññee ci wàllu tàggat yaram, ñu tàbb ko ci ministère bi nga xam ni ay jafe-jafe rek ñoo fa nekk jamono yi, ndax dina indi ay saafara ci loolu. Ñi nekk ci football bi am ci yaakaar bu baax.
Ministre bees bi nag, am nañu yaakaar ci moom, ndax ci mouvement sportif bi la bokk. Ku simple la, cadre la ci lu muy liggéey ci wàllu tàggat yaram. Yoroon na fédération boo xam ne fédération tàggat yaram la, donc xam na mouvement sportif bu baax a baax, te ni koo xam ne aussi mouvement sportif yi am nañu yaakaar ci moom.
Mën nañ am xel mu rafet parce que Mbagnick Ndiaye quand même, quoi qu'on dise, fonctionnaire la woon bu ministère des sports. Bu loolu weesoo, tey jii Yàlla def na sax moom mooy président wu Confédération africaine d'escrime, maanaam ci wàllum Afrique yëpp, kuréel gi ngànk wàllum escrime, mooy wàllum épée yooyu, moom moo nekk ci bopp bi. Donc yaakaar nañ ni ci loolu, bu fekkee ni rek ci loolu rek nañuy fondé wu, mun nañ am li ñuy waxee ci tubaab préjugé favorable, maanaam mun nañ yaakaar ni war na mën a def liggéey bi nga xamante ne mooy moom nañ ko sant ci wàllum sport Sénégal.
Ngir saafara jafe-jafe yi nekk ci wàllu tàggat yaram, rawatina football bi fii ci Sénégal, woote ndaje waxtaan ak ñi nekk ci yëf yi dina ci baax.
Ne bu dug jógee sol dàllam woon nit ñi waxtaan ak ñoom rek, solution dinañ ko mën a trouver ci li nga xam ne moom moo xew teg ci football bi. Waaw, ñuy wax ne rek football bi problème yi bariwul trop, parce que équipe nationale rek du football. Fu équipe nationale rek yorul football bi. Football bi xale yi la, football yi club yi la, football bi catégorie yëpp la. Ministre bu jëlee loolu def ko ci bopp bi rek, woo nit ñi, bu ñu mën ci waxtaan rek, nañ ci mën trouver benn solution.
Bu weesoo liy gàllankoor sunu sport bi, ministre des sports bu yees bi war a yaatal plan d'action am ngir bañ a bàyyi benn sport loole ngir mën a développer tàggat yaram ci sunu réew.
Ñu jàpp ni li yóbbu Malick Gakou mooy laaj bi nga xamante ni équipe nationale la na ko ci éliminatoire Coupe d'Afrique yi. Nu samp laaj nag askan bi ndax football war na yóbbu am déet. Ñoom it ñu wax ci seen kàddu, ñu déglu ko ci ki nga xamante ni moom mooy micro Cheikh Sadibou Diarra.
War nañ mën situer responsabilité yi, mais ñi nga xam ne ñooy incarner institution yi nii, dañoo war a fexe ba dëgëral leen fa, jox leen programme boo xam ne dañ koy respecter, mais pas sur un coup de tête parce que équipe nationale yàq na, ñu jëlee fi ministre, keneen kiy ñëw tamit duñ ko mayaat mu liggéey. Problème bu ndaw bu amee, dañ koy bàyyaat mu dem. On doit faire en sorte que institution yi dëgër. Léegi ñu fixer leen ay objectifs de résultat, jox leen les moyens. Su demeewul noonu, ñu door leen fi jëlee.
Dañu maase ñëpp bëgg football, te xëy na football bi daal mënaguñ ci am sens. Moo tax képp kuñ fa teg nga def ak nga bañ a def, boo amee ay jafe-jafe rek ñu bëgg la ko sippi.
Je vois qu'il faut laisser le temps au ministre. Vraiment, ministre bu mënti ñëw, tant que fekkee football day perdre ñu dàq ko, donc je crois que du dox quoi. Kese mooy fédération. Il y a 47 fédérations yu mu war a gérer.
Athlétisme def na fi lu nekk te taxul mu am dara. Ba léegi on a des problèmes pour fonctionner, alors que le football, on a tout fait pour le football, le football n'a rien fait pour le Sénégal et on continue. Bu lu ko méttee bu netti ci li ñu ne ay ca nañ daw seeti ji footballeur. Léegi bu amee defet sax ñu dàq ministre, dàq entraîneur, dàq leneen. Fu ñu jëm? Yàlla na kii di ñëw nekk un ministre du sport sénégalais. Nous voulons développer le sport sénégalais et non développer une discipline.
Que ñu jëlee fi ministre des sports bi dafa teel, parce que ñu ngi koy doog a fal te amagu fi at. Donc moom amul, dafa am malchance, xam nga, tombé, xam nga, ci période boo xamante ne Sénégal dafa daje ak Côte d'Ivoire, te Côte d'Ivoire dafa di équipe boo xamante équipe bu mag la. Côte d'Ivoire daf ñu mun sur tous les plans. Donc foofu bu ñu Côte d'Ivoire dóoree, xam nga, man yaakaar man, xam nga, loolu du faute ministre.
Ci wàllu football bi, xam nañ ko, am na ay réero, ñàkk ànd ci benn bërëb, rawatina arbitre sénégalais yi fas yéene nag banque seen loxo di nag ànd ak seen président d'honneur di Badara Mamayar Sène, gannaaw bi ko nee nañu Augustin Senghor ŋàññee ci yéenekaay yi. Moom Amadou Senghor bi jiite aso arbitre ci Sénégal, moom na nee na ñu ngi rafetlu, ñu ngi ànd ak seen président di Badara Mamayar Sène. Ñu ànd déglu ko nag ci li nga xamante ni moom mooy kàddu yu mu yëkkati dénk ko Cheikh Sadibou Diarra.
Suñu président te ñun ñoo ko teg foofu le ni ko représenté ñu. Ah, moom ci boppam ba mu ko liiree am na lu ko naqari. Ñun dem bu ñu ko liiree ñëpp, arbitre yëpp fu ne lañ ñu téléphoné le matin, am na lu naqari. Comme lii am na, ki nga xam ne moo ñu représenté woon ci fédération nee na mënatul ànd ak ñii ndaxte li mu dégg naqari na ko, li ñu ko attaqué naqari na ko. Ni daal la suñu ànd ak fédération bi, suñu ànd ak maître Augustin Senghor sax lay wax, dañ koy dakkal ba nga xam ni trouvé nañ une autre solution. Solution bi nag, ñun ëllëg woote naa réunion, invité arbitre yëpp ñi nga xam ANAF la ñu bokk, ñu daje suba à la salle de délibération de la mairie de Rufisque pour ñu waxtaan ci quoi, xam ban solution lañ jël mu définitivement.
Ñu ne ko déggandoo kon muy situation bi nga xamante ni moo am ci wàllu tàggat yaram. Ibrahima Kane muy tëj xibaar yi ci édition d'information bi ci 19h.
Jërëjëf Mouhamadou Papis Diaw. Kon mbokk yi, fii la ñuy tàggoog yéen. Yeneen xibaar 20h lay doon ak Khalifa Diakhaté. Dig daje ëllëg bu ci yàllaande. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi.